Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk di bisu àjjuma. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu yàlla yi yiñ ciy def, waaye ñaan ko itam mu jéggal ñu mboolem rëcc-rëcc yi nga xam ne mën nañ ko cee def. Borom bi subhaanahu wa taala mooy jubal, kum dimbali ci njub nga jub, yàlla nañu dimbali ci njub te xiir ñu ci lépp loo xam ne dana tax ñu gën a góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy jub. Moo tax ñu di ko ñaan saa su nekk di wax ihdina siraatal mustaqim, yàlla nañu ko yàlla defal, may ñu ñu teg suñ tànk ci siraat al mustaqim, bañ a jàdd, ndax ku ca tegu rek dajeeg borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm la. Suñu fajaruk àjjuma gi ñu génn, dooroon naa di waxtaane waxtaan woo xam ne mi ngi jëmoon ci fàttaliku dee ak li ne ci ginnaaw, muy waxtaan wu daw yaram wu raglu, waaye nag di waxtaan wu am njariñ ci xolub jullit. Maa ngi nuyu soppe yépp te di leen jéggulu itam, ndax noonu la demee, waaye fàttaliku ko moom tiit ci daa mel ne ay qualité la, ndax ki ragal yàlla bàyyi xel yowmal xiyaam moom la ñuy wax taanale dee, mu ne waxtaan wi dafa ma tiitloo wala ndax nim bàyyee xel boroomam moo tax. Waaye ki nuur ci àdduna ba ab xolam tilim, daanaka déglu waxtaan woowu ak bàyyi moo yem ci moom, du def ci moom dara. Te daa bokk ci li ab jullit war di def nag, mooy di xalaat bis boobu nga xam ne bis yi publicité yépp mën naa ñëw, mën na la fee fekk, mën na la fee bañ a fekk, mën nga caa bañ a dem. Waaye benn rendez-vous ngi nii ci kanam boo xam ne moom du jaas. Loolu lañ koy faral di waxe ci wolof, dee du jaas, du wuute mukk. Saa yoo xëyee yaa ngi koy gën a jege, saa yu jant bi soyee itam yaa ngi koy gën a jege, moom it mi ngi lay gën a jege si. Nga xam ne fii ñu nekk nii ñu ngi ci jeexitalu atum 2023, 2022 moo ñu sori moom.
Waaye 2024 moom day gën a jege rek, 2025 di gën a jege, di gën a jege, di gën a jege, ndax daane ci kanam ngay dox jëm ci, te li nga woon ci gannaaw weesu nga ko. Am na ñu bari ñuñ duggandooloon ci at mi, Yàlla dogal na bokkuñu ak ñoom jeexal ko, wuy ji nañ seen borom. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jeexal. Waaye bis bu ñu dajeek suñ borom subxanahu wa taala, yàlla na fekk ñu nekkoon ci li ko neex ba mu gërëm ñu, ndax bu loolu amul rek dunduk doomu aadama bi perte lay doon, te dund ci perte moom daray àdduna jëru ko. Moo tax fàttaliku dee bokk ci yi nga xam ne dafa am solo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne dee leen fàttaliku dee. Am na sax fu muy waxee naan wallazi nafsi bi yadihi law taalamuuna ma a'lamu la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira. Maa ngi giñ ci sama borom mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen xamoon li ma xam da ngeen néewal seeni ree te baril seeni jooy. Mu mag nag daan na ko wax, mag daan na wax gone naan ko ay boo xamoon li ma xam, maanaam mooy fa ma jaar ak ya ma fekke la ma gis, boo ko xamoon. Léeg-léeg mu diw tëkku ndax bëgg nga moytandiku, ndax bëgg ngeen di moytandiku. Moo tax buñ masaana tudd nit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg, di waxtaane ak mbaaxam, di waxtaane yu sell ci moom, yonent bi day wax ne nan la def ak fàttaliku dee. Ndax moom dégg ngeen ko mu koy waxtaane, ndax moom bàyyi na ko xel, loolu lu ngeen ci xam. Bu fekkee wax nañ ko ne ko moom kat du koy fàttaliku dee wala amul soxla ci wàllu yowmal xiyaam, mu ne seen waajooju kat ki ngeen ko teg du moom, ki ngeen ko teg du moom. Suñu xarit bu baax, suñu magum daara Mouhamadou Moustapha Fall, nekk directeuru assurance bi di assuré lu jëm ci wàllu mbay mi ak yi nga xam ne moo ci aju. Dañuy waxtaan, mu di ma wax ci wàllu fàttaliku dee ak waajal ko. Muy wax ne nit ki sax daa war a tànn xarit yi nga xam ne ñoom lay xaritool, waajal xaritam yi nga xam ne ñoom lay xaritool, ndax bu ko nit ki defut mën naa am taxawaay bi mu bëgg ñu taxawu ko ak fa mu bëgg ñu féete ko fa sax, bu fi bàyyi ko mën na ko bañ a am. Ma ne loolu rek day yóbbu nekk ci li yonent bi wax ne seen waa ji ngeen di tagg nu mu def ak fàttaliku dee. Ñu ne ko du ko fàttaliku mukk, mu ne kon du waaja. Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu wax na ne am na lu mat 10 nit ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkoon ci ñi jàpp ne dañoo gën a muus, gën caa tedd. Ñu wax yonent bi ne ko fàttali ñu dee, ndax dee day mbir mu tar, waaye war a doon loo xam ne dañ ko war a jox yitte ci niñ koy waajale. Waaye yonent bi moo leen tudde keroog wala ci waxin ulaika hum al akyaasu sahabu bi sharafi dunya wa karamatil axira. Mu ne ñii de mooy nit ñi nga xam ne ñoo gën a yeewu ci nit ñi, ndax ñoom dem nañ, waaye ba ñuy dem dañoo yóbbaale tedd ngay àdduna. Maanaam àdduna dund nañ fi ak personnalité, dund nañ fi ci amee xéewal di ko xéewloo, dund nañ fi ci ngor, dund nañ fi ci fonk seen bopp, waaye nag ñu am nag teraangay ëllëg yawmal xiyaam. Moo tax jaar gi ñu jaar àdduna doon loo xamante ne kon lu am solo la, ndax biñ nekkee àdduna ñi ngi góorgóorlu di dund ci àdduna am, waaye ñi ngi fàttaliku ne dañ koy won ginnaaw. Ndax fi mu ne ku la gën a metti nu muy dee mooy ku la gën a bëgg àdduna. Ku la gën a bëgg àdduna rek gën laa metti sukuraat, gën laa metti ak dee, ndax lim bëggoon lay tàqalikoon. Ku ne xam ne nit bu toogee ci barab boo xam ne bëggu fa dara, barab ba neexu ko, buñ ko nee kaay rek danaan bërit, ndax day yàkkamtee génn foofu. Waaye koo xam ne li nga am lépp danga koo def ci benn barab, ñu ne la jógal, doo bëgg a jóg, da ngay diit diital te faawu nga jóg. Moo tax ñun la bul jël sa lépp yamale ko ci àdduna, bëgg àdduna. Waaw, bëgg àdduna. Mas naa di solu di xëy di wax ne sama col gi may sol yal naa ko sumbil sama bopp, ndax bari na koo xam ne xëy na di takk tubayam te bu ngoon jotee du ko tekkil boppam, wala ci bëccëg bi rek dañ koy tëral tekkil la sa tubay ji, sa montre bi nga takk li muy rafet rafet, Bis mën naa ñëw nga tëdd dañ la koy tekkil. Sa weer yi noonu, li nga gënoon a fonk muy sa poos nga xam ne loxob kenn du ci dugg, bis dana ñëw ñu dugal sa loxo ci seen, ñu dugal loxo ci sa poos bi te doo mën a wax déedéet. Ubbi sa armuwaal bi, sa secret yépp ñu xam ko. Waaw, sa secret yépp ñu xam ko. Ndax wolof yee daan wax naan ku dee weeru, ku dee weeru. Léeg-léeg nga dem ci dëj fekk nit ki ca digg lalam ba ay nit salloo ca toog ne dañoo jaale si di waxtaan. Ba muy dund foofu néegu privé am la ko defoon. Waaw, ne fii moom kenn du fi egsi. Waaye tey weeru nga, sa lépp xaweeku na. Sa yére yi bis ñëw ñu jóg ko ci ëtt bi naan dañ koy mayeek, dañ koy jaayeek, dañ koy séddoo. Sa dàll yi noonu, sa mbaxana yi noonu, bu dee jigéen sa sëri yi noonu, ak yi nga fonkoon yépp. Waaw, njaboot gi tasaaroo. Bu ko defee loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la dee di dox si, moom la dee di dox si. Moo tax mbokk yi xalaat ko ak fàttaliku ko dana tax suñu àdduna neex. Maanaam di xalaat dee day tax sa dundu àdduna neex, du ko naqaril de, day tax sa dundu àdduna neex. Ndax da ngay yëg ne rek li ma wax léegi, ku la gën a bari ay bor yum lebal àdduna bëgg la fee gën a yàgg. Fii ngay gis ku ñuy ñaanal naan ko yàlla na nga dund 100 at, mu naan amiin, waaw, yàkkamti ko lool. Waaye nag gannaaw 100 at ya lu cay topp dee rek, gannaaw 200 at ya lu cay topp faatu rek moo cay topp. Te nag nit nag balaa dajeeg boroomam dëgg daa faatu. Ñun ñépp nag jaar yaakaar naa ne nangu nañ ne borom bi subxanahu wa taala moo gën ci ñun, moo gën ci ñun nit ñi ñuy jëflanteel, moo ko ëpp yërmande, moo ko ëpp njéggal. Bëgg sax ñu sawar a ñëw ci moom, moo tax mu dig ñu aljanna, wax ñu ca lam ñu wax lépp. Foofa nag bala faa kenn dem wala balaa kenn am li nga bëgg dëgg, da ngay dajeeg borom bi subxanahu wa taala ba noppi mu gërëm la. Yal nañu dajeeg moom, bu ñu dajeeg moom, bu ñu dajeeg moom yal nañu yóbbaale ngërëmam. Ndax bu fekkee yóbbaale wuñ ngërëmam moom dara du sotti. Su fekkee yóbbaale wuñ ngërëmam dara du sotti. Moo tax mag ña dañ daan woote ñu leen di fàttali dee, dañ daan woote ñu leen di fàttali dee. Léeg-léeg boo jàng ci taarix da nga gis ñoo xam ne ay buur lañu woon, dañ daan dem fa ñu leen di waare ndax ñu am luñ yëg, ndax mu leen di fàttali li nga xamante ne moo amoon, waaye di leen fàttali seenu dajeeg borom bi subhaanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam. Wax nañ ne Omar ibnu Abdul Aziz radiallahu anhu daan na dajale boroom xam-xam ya alfuqahaahu guddi gu jot, maanaam ni nit ñi di dajee di waxtaan. Moom bi mu nekkee président de la république, ñim daan dajale bu guddee mooy boroom xam-xam yi, ne leen fàttali leen ma dee. Waaw, ñu di ko waar, maanaam ñu daje di ko waar, ku jël kàddu waar ko ba noppi keneen jël. Waaw, ñu di ko fàttali al mawt wal qiyaama wal axira, di ko fàttali dee, di ko fàttali yowmal xiyaam, di ko fàttali alaxira. Léeg-léeg nee nañ Seydina Ibnu Abdul Aziz daan na jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba nga xam ne da ngay yaakaar ni kii dañoo tëral ab néew ci kanamam wala dafa tëdd ci kanam boromam subhaanahu wa taala. Ataaka anna bayna aydihim janaasa. Ndax rek tiit gum tiit ak bàyyi xel gum bàyyi xel loolu, bàyyi xel gum bàyyi xel boromam. Moo tax ku la gën a fàttaliku dee gën la koo xam, musibam dee gën a oyof ci moom, jafe-jafe dee gën a oyof ci moom, waaye jafe-jafe àdduna it gën a oyof ci moom. Ndax lu la dal ci àdduna rek nga boole ko ci nattuy àdduna ak ñàkk baaxu àdduna, ak ñàkk baaxu àdduna. Moo tax am na yoon yoo xam ne ci lañuy jaar pour di ko fàttaliku. Looloo waral ñu koy waxtaane, ndax léeg-léeg ñu nuur ci àdduna lool. Fi mu nekk nii da ngay xëy suba ba ngoon jot, waxtaan yi ngay dégg lépp lu jëm ci ay élection lay doon, lu jëm ci ay mbiri àdduna mën na caa ëpp ak ya nga xam ne moo ca aju. Waaye ku xalaat ne bis dana ñëw kër kër jooju yépp lu ca ëpp nit ki woon ko ginnaawam, dana tax nag mu bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala bu baax a baax, rawat na ci yenn taxawaay yi nga xamante ne fas na ko yéenee taxawe. Moo tax xam ne dee luy ñëw la, xam ne dee itam lu dansé la, maanaam lu metti la, lu metti la. Nit ñi sàggane ko ndax néew luñ ciy xalaat ak luñ koy fàttaliku. Ki nga xam ne da koy fàttaliku ab xolam du nekk mukk ci ay caaxaan, Ab xolam it dootu yittewoo bànneexi àdduna yi. Waaw, bànneexi àdduna yi, ndax àdduna daa am ay neex-neex yoo xam ne moom lay cuube ab xol, moom lay cuube ab xol. Yowmal xiyaam di ab dëkk boo xam ne jaam bi dafa dox jëm fa, daa bokk ca la ko fay tax a àgg mooy dee moomu nga xam ne moom la nit ki di fàttaliku jamono ji mu koy fàttalikoo, ndax bu ko yëg bu ko yëg bu sóobu na ci yoon woo xam ne mooy yoonu dund, te yoon woowu dee moo ciy topp. Bu boobaa mu nekk yoon wi nga xam ne day tàqale jaam bi, day féexal ab xolam ci lépp loo xamante ne nii bokku ca, ba mujj xol bi doon xol boo xam ne day dund, jaam bi man di fàttaliku boroomam, doon koo xam ne day mën a fàttaliku dee, mën a fàttaliku bis bi muy taxaw digganteem ak boroomam subxanahu wa taala. Nga xam ne dundam gi day mujj yàgg, day mel ne kuy tukki, tukki boo xam ne dañ naan la yoon wu jafe la, yoon wu jafe la, yoon woo xamante ne nii mën nañ laa wax ne la gaal ngay jël, wala ñun la yoon wi am na ay dëkk, am na nangam. Boo muy tut waa ji dootu xalaatati lu dul yoonam woowu. Am na koo xam ne danaan damaa bëgg a voyager, voyage bi may dem rek moo ma tax a stressé. Waaw, voyage su bàmmeel moom jërta stressé, jërul bopp bu tëju. Jaaduwul nga toog di xalaat tukki boobu, tukki boobu ban bis lay doon ak bëccëg goo xam ne moom ngay yendu ca armeel ya, wala gan guddi nga fay fanaani, te ñaar yi mënta ñàkk. Tukki boobu man ak yow lan lañ ko waajale, man ak yow lan lañ ko waajale, lan lañ waajale bu ñu mbokk yi suulee ba won ñu ginnaaw, te dañ lay suul ba jal ko, yàlla xam na ko. Ki la gën a bëgg ñu ne moom la ñuy xaar, bu ñëwee danaan ay ca bismillah nañ ko rob. Maa gis ñuy suul seen waajur wu góor di tibb suuf di sotti bu baax, wala waajur wu jigéen, wala kuy suul doomam, ndax li yàlla mooñee nit loolaay doon yërmande ci moom, day jàpp ne suul ko mooy yërëm ko ba mu fees ñu woon la ginnaaw. Tukki boobu lan lañ ko waajale, lan lañ ko waajale? Ñii di tukkikat di jóge Sénégal fi mu ne di dem Nicaragua wala ñuy dem Espagne di jaar ci yoon wi, danga naan danaa yóbbaale nangam ak nangam lu ñuy lekk ci yoon wi, bu dee ñi ca gaal ya, bu dee ñuy tukki ca yoonu suuf wale, jéem a yor xaalis wala ngay woote Sénégal ñi lay dugalal, ngay fay di traverser ay étape ba ngay àgg fa nga jëm. Waa tukki bii nga xam ne nag mooy tukki bi jëm yowmal xiyaam, te bi nit ki faatoo ñu sang ko ñi ngi koy waajal, ñu sang ko ñi ngi koy waajal, ñu jullee ko ñi ngi koy ñaanal, muy tàggatoo ak ñun, ndax tey lañ koy mujj tiim ci jëmm, waaye jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala. Tukki boobu xanaa jar naa waajal. Ndeem jar naa waajal nag, kon jar naa xalaat, kon boobaa waxtaane ko dara nekku ci, ndax au moins dana am 5 minute yoo xam ne danga ne tekk xalaat, xalaat boo xam ne du la yóbbee njàqare, waaye da lay yóbbee bàyyi sa xel ci sa borom subhaanahu wa taala, bàyyi sa xel ne nit ñi duñu wéttal, nit ñi duñu wéttal, bàyyi sa xel ne alal du wéttal, waaw, bàyyi sa xel ne àdduna du wéttal, ndax yépp kat dañuy dëpp. Waaye lan mooy say wéttal? Mooy say jëf, sa jëf yu baax yi mooy sa wéttal. Lan ak lan ak lan nga jiitalagun ci sa biir bàmmeel, xéewal yi la yàlla dox, ndax boo nee tekk yow dong di xalaat, am na loo xam ne mas nga koo def rek te yàlla rek a tax, nga xam ne yëkkati nga ci sa alal def ko ngir yàlla képp, nga xam ne même bu la waa ji tëggut, bu la waa ji defalut compte rendu, bu dee ab teen nga gasoon, bu la waa ji wonut teen bi, bu dee ordonnance nga jëndoon, bu la waa ji woowaatut sant la gërëm la yónneewu la audio, waxatul lu ci jëm, waaye yow xam nga ne yàlla képp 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 moo tax nga di ko def. Ëllëg yowmal xiyaam buñ la suulee ba woon la sa ginnaaw, bàmmeel ba lëndëm këriis, jëf ja jekki-jekki di làmp, wala bàmmeel ba tàng jër, jëkkër ja jekk, jëf ja jekki-jekki di péex, wala bàmmeel ba xat lool, jëf ja jekki-jekki yaatal ko. Mbokk yi, kuy rawante looloo jara rawante, kuy rawante looloo jara rawante, waaw, kuy njëkkante ci àdduna looloo jëre njëkkante. Ku la gën a bàyyee xel yowmal xiyaam kookaa la gën, waaw, ku la gën a bàyyee xel yowmal xiyaam kookaa la gën. Moo tax ñu baax ñi daan woote ngir ñu waar leen, daan woote ngir ñu fàttali leen, waaw, daan woote ngir ñu fàttali leen. Waaye yëg ne ab tukki lañ jëm, tukki boo xam ne fala budda ci nit ki di xalaat ya nga xamante ne moo ca war a xew, waaye fa mu war a jaar, fa mu war a jaar.
Ki nga xam ne nag mooy mucc ci yoon woowu mooy ki ëpp lim koy fàttaliku, ki ëpp lim koy xalaat, ki ëpp lim koy xalaat. Waaw, xalaat mujjam ga, xalaat yi nga xam ne moo ci aju yépp ci yi nga xam ne moom laa doon misaal. Ba nga xam ne boo rombee armeel yi yëg ne ñii tëdd fii jirim loo nañ ñu bari, alal yu bari sànku nañ, ay jàkka wéet nañ ak i jàngalekat ak i jàngalekaay ak ay famille tas nañ tasaaroo. Te ba kii di dund daa boole woon ñëpp yilif leen. Yàlla xam na ne léeg nga dem famille boo xam ne problème day am rek bu ndaw, kenn du ko mën a régler, waaye am na ku mag ku fi nekkoon koo xam ne dara daanul xew, waaye dee ñëw na mu woon ginnaaw askanam wa, woon ginnaaw fameem dem. La yóbbu ñooñu nag war ngaa xam ne du la fi bàyyi. Moo tax nit ki war di fàttaliku loolu, waaye war di ci bàyyi xelam bu baax a baax. Moo tax Abu Darda radiyallahu anhu daan wax ne bu nit ki di fàttaliku dee, daa mel ne mi ngi waajal boppam, daa mel ne mi ngi préparé boppam, mi ngi préparé boppam, mi ngi waar boppam itam. Waaw, mi ngi waar boppam ci lu dul ab waaraatekat ñëw di ko waar, ci lu dul ab waaraatekat ñëw di ko waar. Kon taqoo xalaat baax na, waaye ay joxoñu ngi ni yoo xam ne dama koy joxoñ man ak yow, li muy raglu raglu ak li muy ñàng-ñàng, buñ ci jógee ànd dem xalaat ko. Ndax moo ñuy musal ci li nga xam ne mooy mébét yu gudd. Waaw, mébét yu gudd, bari ay mébét. Waxuma nit ki du am ay ambition de, ah kay, nit day am ambition, day am yum bëgg, day am yum fas yéenee def. Waaye nag sóoraale dee daa baax. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne isaa asbaxta fala tuxaddis nafsaka bil masa wa ida amsayta fala tuxaddis nafsaka bis sabaax wa xud min xayaatika li mawtika wa min sixatika li saqamika fa innaka yaa abdallahi laa tadri masmuka xada. Nee na yonent bi saa sallam lañu wax ne moo ko wax Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu de ko soo xëyee suba, soo xëyee suba bul nekk di programme ngoon. Loo war a def ci lu baax rek def ko, ndax xamoo ba xam ngoon dana la fekkam déet. Waaw, waxuñu ne da ngay yàccaaral de, xëy suba toog naan xawma dinaa fekkee ngoonam déet, déet. Waaye boo xëyee suba loo mën a def ci suba gi, boo xëyee na nga ko def, ndax xamoo ba xam jant bi dana so fekk la ngay dund wala déet. Wallaahi. Nee na ko itam bu ngoon jotee loo mën a def def ko, bul xaare dara suba, bul xaare dara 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 suba, ndax li ko mën a fomm daa bari. Sëñ Alaaji Gay mële ci Cap Skirring ne su ma nammee def lu baax dama koy def ci saasi rek, ndax bañ koo waaj. Xadis bee ngi nii kon di la dëggalal. Waaw, bul ko waaj, loo mën a def léegi ci saasi def ko. Léegi nii bu fekkee bëgg ngaa jàng alxuraan, bay bën nga ubbi téere bi tàmbalee jàng de. Boo bëggee saraxe sa alal gaawal saraxe. Loo bëgg a def daal nga xam ne yaa ko bëgg a defal sa bopp, jërut di xaare. Waaw, sa dund gi itam na nga gaaw def ci li ngay def, ndax xamoo kañ la dee di ñëw. Sa wér gi itam na nga gaaw def ci li ngay def, ndax xamoo kañ la wér di ñëw, ndax yi dañoo ànd. Mu tegal ko ci lu daw yaram nag ne ko xamoo nooy tudd ëllëg. Waaw, yaa Abdallah, xamoo bu subaa nuñ lay wooyee. Fii ak ngoon rek mën naa am bu ñuy wax naan la ndem si yàlla si. Waaw, ndem si yàlla Mbàkke Sylla mi fi nekkoon. Ñenn ñi ne wax na tey ci fajar rek, am ñu ne gis naa ko démb rek, am ñu ne romb naa ko. Ñu génnee photo yi estati, waaw, ñi bind ñiy wax. Waaw, yàlla nañu fekk boobaa ci lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Waaye fi mu ne sama soppe yeeg sama yaay yëpp dañ naan maara day taali, waaye noonu la valable nag ci ñun ñëpp, noonu la valable ci ñun ñëpp. Kon loo war a def rek bay bon nga ne ca. Waaw, lu waaye war a def bay bon nga ne ca, bañ a xaare dara ëllëg, ndax loo xam ne kenn waxu la kañ lay doon, te bett na ku ne. Wallaay seytaane la koy fàtteluloo ak àdduna, waaye waroo koo fàtte. Waaw, seytaane la koy fàtteloo, di la ko fàtteloo, waaye waroo koo fàtte. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kenn lu jàmm, yal nañu yàlla xiir ci boppam, yal nañu yàlla musal ci bëgg àdduna ak topp àdduna. Waaye yal nañu yàlla defal tawféex te may ñu mujj gu rafet, may ñu ñu dund dund gu dal, muy dund jàmm gu ànd ak mucc gu sedd guyu. Buñ demee ba àpp ba jot ñu war a dajeek moom it, yàlla na sedd guyu. Yàlla nañ gaaw a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu boobaa. Mbokk yi jot a jiitu, moo xam ay wayjur la wala ay xarit wala ay am di jàmm. Yow mi may déglu, ku sa xel dem ak kum demut, man mii ku sama xel dem ak kum demut, Ñoom ñëpp yal nañu am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, yal nañ dajeeg yërmandeem te mucc ci mbugalum bàmmeel. Yal nañu ko yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal nag te di leen jéggulu, di jéggulu mag ñëpp ak ñi nga xam ne waxtaan wi xaw naa diis ci ñoom. Waaye moo tax ma ne benn yoon rek lañ koy def ci ay bis gi incha allah. Ñaan borom bi mu defal ñu kendalu jàmm. Jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, xam naa ñaanal ko tawfiix moom it, masawu ko ci coono yi, bég ci taxawaayam yi. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.